Jamono la Modou Anta doon ñëw ci stade bi muy vide, mais du suba. Suba TER bi dana am problème, TER bi wala BRT la lii dem ba Diamniadio, nu mu tudd, TER la wala BRT?
TER bi, waaw.
Suba TER bi dana am client, Njaga Njaay dinañu am client, bis yi dinañu am client, ndax waa Thiès dañu mer. Keroog bi Malick Gakou jëlee 11 millions jënd ko billet, jël 6 millions defare ko ticket, jël 1 million jële ko oto, keroog ku ñëw Demba Diop xam na ni Balla Gaye ñëw na ak Modou Lo. Kon suba nañu na xel yi dellu ci Modou Lo ak Balla Gaye, entre Prince ak Modou Anta, suba noonu lay demee.
Mais mel na ni Diaw, li ngay wax pour ma dëggal ko, dama gis open press su Modou Anta, mobilisation bi ma ci gis, c'est une première bi mu commencé bëri ba léegi.
Dama ni xam nga ñun ay boroomi jinne lañu. Waxin la. Suba mer bi Thiès mer, Modou Anta na xam ni bis suwaam bi du bis bu mu war a caaxaane. Suba ci la ñuy xam jël nag Yàllaa ko yor, mais Modou Anta suba dafa war a bëree ba naaw. Modou Anta ak Sa Thiès, Balla Gaye Siteu, combat yu diis a ngi noonu. Kon Modou Anta suba suba la ci yow, Prince suba suba la ci yow. Pikine ni ngeen doon dare Ama Baldé, di ko dare Boy Niang, di ko dare Sokh, dare leen ko xale boobu. Xale boobu kat fàttewul nitu démbam, te xale bu modeste la. Kon suba ku bëgg a gis làmb la 3 heures fekk ci làmb ji ba nga laaj ma leneen.
Jërëjëf Diaw Ndiouga. Muy combat boo xam ne gis nga ñaari xale yi, relonge bi mu am différence de relonge, am différence d'âge, am aussi bon jeunesse la ak expérience, parce que lu waaye mën a waxati waxati, xam nga ne Modou Anta yàgg na ci làmb te bërekat la, mais muy daje ak xale boo xam ne relonge bi car macha Allah di soog a ñëw, mais nekk aussi koo xam ne nii Pikine yëpp a ngi ci gannaaw, muy bërekat, ñaari taay yi.
Waaw, bénéfice bi mu ci am moo sut, moo ëpp, parce que dañ ne leen njool ak ndaama, su nee bay tëkkale njool meeg ndaama mi, seen dayoo njool mi moo ëpp doole, ndax muscle long ak muscle court du benn. Étudiant def naa xam li nga xam nga ko. Lamb ji, lamb ji suba ji nag lamb Prince la. Parce que mooy xale. Lambam.
Waaw, lu tax nga wax loolu?
Non, mooy xale. Kii da nga wax léegi na kee ko jiitu ci làmb ji, mag na ko ci aas, mag na ko ci làmb. Kon làmb suba ji làmbam la. Avantage bi mu war a am mooy mu daan. Su daanee dox ay jéego, suñ ko daanee ay mbiram dañ koy seetaat.
Moom Prince.
Moom Prince. Modou Anta dafa am fu mu jógee. Covid bi daf ko yàqal lu bëree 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 bëri, da ci perdre doole bu bëree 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 bëri, parce que projet combat bi mu bëri après le Covid, boo ko xoolee xam ne Modou Anta ñëwul. Ndax suba dana ñëw nag, suba lañ koy xam. Thiès gépp mën nañ laa gunge, waaye nag na fekk nga ñeme fi nga jëm, am loo fa indi, loolu mooy affaire.
Ni nga gisee Prince, taille bi, relonge bi, taayu Modou Anta, mais bu fekkee ne mën naa xeex, est-ce que mënul poser problème Modou Anta?
Bu fekkee mën naa xeex, teg ay mbiram ci yoon. Làmb la ñuy wax, ah, nañ ñu dégloo xel te bañ ñoo dégloo xol.
Nanu wax làmb.
Làmb la ñuy wax. Prince bu la war a nekk ci moom, bu nekk ci moom, Modou Anta warul am dara suba foofu.
Foofu de bu mu ma fi laajee dinaa tontu.
Li nekkee ci moom, waaw, déet, nanu waxtaan parce que non, man dama bëgg ñu waxtaan
Làmb rek la ñuy wax, ah.
Oui.
Làmb la ñuy wax.
Waaw.
Dama ne Prince li war a ne ci moom, bu nekkee ci moom, li ñuy wax mbër dëgg-dëgg, bu nekkee ci moom, Modou Anta dafa am problème suba. Man bu ma la sutee ëpp la, ma mën laa dóor te doo ma dóor, te boo ma dóoree ma day dóor la, sa loxo du dal. Boo ma songee ma jàpp la te doo ma jàpp. Vraiment lu fa mu suba defe naa ci càggante lay doon quoi.
Mais Njugo foofu.
Ndiouga wax na lu rëy, waaw.
Njugo wax na lu rëy, mais damay tontu Njugo foofu. Ndax roi des arènes bi nga xam ne mooy Modou Lo, tey bu Modou Anta taxawee, Modou Lo taxaw, 6 ak 9 lañu. Te nag bu leen fàtte ni Modou Anta moo daanoon mbëru mbappat mi gën a bi gën a garaaw ci mbër yi, muy doomu Robert Diouf ji, nu mu tudd?
Déggal Diaw. Ablaye Ndiaye. Am Mamadi Ndiaye.
Mamadi Ndiaye la daw xeexal, bàcc koy ku daw laxasu ko, daal di koy dëpp. Te Modou Anta dafa am raas ba, ndax rakk ji bientôt.
Non, yàggul noonu.
Léegi waa nii lii mooy pelloo bi.
Waaw.
Ndax ku ne xam ne ni Modou Anta dafa jur, dafa am rakk joo xam ne champion la.
Tey boo ko gisee moom Prince ñu ànd, da nga yaakaar ne ñoo bokk ndey ak baay.
Waaw, mooy booy bi nu mu tuddati sax?
Laay kii.
Laay Kii.
Bëre naag laay Pythagore.
Waaw, booy boobu bëre Waaw.
Laay goote. Laay goote.
Andi leen.
Laay goote.
Gis nga laay goote moomu.
Mais Jaw, fi nga dugg noonu garaaw na.
Gis nga laay goote, montage bi, coup bi nga xam ne Modou Anta ci la war a daane Prince, liggéey na ko ba pare. Suba taay jaaxalu ko, ndax Prince ak laay goote benn lañu te ñoo bokk ndey ak baay.
Mais gis nga différence de taille bi, mais waaw, différence de taille bi gis nga ko.
Xam nga Xam nga colonne vertébrale mooy bëree. Colonne vertébrale mooy bëree. Suba yoonu làmb ji mooy bu arbitre bi ne pir na këtt jéng yi, def ko point mort, teg dënnam ci dënn bi, ñu tolloo taay, mu daw ŋoobu, déglu ko, indi xelu mag.
Moom Modou Anta loolu la war a bëree.
Modou Anta Suba dafa war a bëre pros, talal ko musikan, talal ñaari loxo yi, wuti ko, fatt ko, mu déclenché, mu daw ŋoobu ko. La muy def nag lu mu xam la. Waaye bu subaa nga gis bëre te Modou Anta suba bakkan lay teg ba nga laaj ma leneen.
Mais góor gi Njuga, non, Njuga dafa am lu mu bëgg a ñëwal foofu ba pare, góor gi soog a ñëw. Waaw, non, ñëwal Njuga.
Dama dégg léegi mu ne Modou Anta ak Modou Lo. Modou Anta nuru na Modou Lo, mais c'est pas pareil, duñu benn.
Ñemewu ma ko sax.
Modou gën a yaatu fii, moo ko sut ay loxo. Modou Lo ñu bare ñu koy xool wala ñuy wax ci moom sax, am na loo xam te dañ ko umpale ci moom. Modou loxo yi fi la nekk.
Ndaamal mbicc.
Maanaam ndaama la nda boo Maanaam boo koy dëkk ndaama ngay dëkk, mais booy bëreek moom njool ngay bëreel.
Looloy ndaamal.
Looloo daal Eumeu Sène. Mais waaw, non, góor gi foofu.
Combat boobu li ma si li ma Si bëgg a wax par rapport ak ñoom ñaar seen taille, bu ñuy xool si taille rek, kii mooy favori, Prince.
Waaw, relance. Ci taille.
Waaw, parce que Prince am na atu yu bëri, moo ëpp chance, moo ëpp chance. Bu ñu doon diviser les chances si combat bi, ku nekk bu indee li nga war a indi, Prince moo ëpp chance. Waxuma nag ni moo mën, waxuma nag mooy daal.
Mais est-ce que moo ëpp bëre?
Mais moo ëpp chance.
Mais bëre
Chance bi mooy lan? Parce que des fois da nga bëre koo xam ne da nga ko sut de trop, day def action ba jeexal te yow jeexalagoo, maanaam yaa ngi ak say appui.
Mais Modou Anta dafa mën a bëre de.
Très bien. Léegi nag Modou Anta, lenn moo ko mën a may chance ci combat bi mooy arbitre sifflé, mu dagg jeng yi, dox ci kaw booy bi.
Comme li Diaw wax.
C'est vrai que booy bi mooy xale, mais moom moo war a bëre combat bi, parce que bu booy bi bëree ci kawam dina am problème ci combat bi, comme dina mel ni mook Alioune Seye ba. Donc pour éviter loolu, moom moo war a dagg jeng yi, dox ci kaw booy bi, def combat rapproché, jege ko. Fu coup bi déclenché rek war na ko mën a yegg, téye ci geño gi, wala mu yegg ko fu sori foo xam ne dina ko mën a daan te booy bi du réagir.
Diaw, dégg nga li góor gi wax. Diaw, sa micro s'il vous plaît.
Modou Anta dafa bëre ñaari combat yoo xam ni bu ci xoolee suba day bëre lu tax nit ñi naw ko. Te teraangay làmb nag yombatul, ndax réew mi pour nga am fi benn bis 15 millions ou 20 millions yombatul. Modou Anta mos na xaalisu làmb. Dafa bëre Yékini stade Demba Diop, bëre boo xam ni keroog bi mu daanoo benn nit merul. Waaye keroog bi mu bëree doomu Boy Kayre bi, Diène Kayre, bëre feeg Alioune Seye numéro 2, plan yooyu ci àll ba la koy sànni. Gis nga suba li ñuy wax point mort ci bëre, oto buy ralenti di defoo ko vitesse du jog. Suba bëre bi bëre point mort la. Nañ ñu dégloo xel te xam ni ñun dañu ñëw pour toog ci plateau bi pour jox leen ay consignes. Modou Anta suba musikan lay bëre. Xam nga musikan mooy loolu di peel suuf ci di ko xëpp ci camion bi, naaj garde bi te daw tëj ko. Bu boobaa rek ñu tolloo taay, bu ñu xeexee, bu déclenché mu jot, bu Prince déclenché mu jot. Mais bu ñu léewtoo à distance du am dara, ndax Prince mën na jàpp ca gannaaw ngemb la. Modou Anta pour mu jàpp ci biir ngembali day jafe. Waaye nag mbër mu mag la, li ko indi fii moo ko liggéey. Suba na ànd ak xelam te teel a ñëw te teel a pare. Thiès dafa sore, 11h na ko fekk ci dëkk bi, xam nga fu muy ngemboo. 1h30 fekk ko ci biir stade bi, mu toog ci seesam te récupéré, xam ni suba Thiès dinañu ko dar. Na bëree lu leer ba ñu laaj ma leneen.
Mën naa ngeen boo gën tàppe pour ma yombalal la, parce que ci famille Laay Mbub la bokk.
Ablaye Mbuub benn.
Benn. Bu fa dul sët.
Woykat.
Bu fa dul sët di jarbaat. Kon mën naa ngeen boo gël tàppe ba ci kanam.
Li ma gis mooy bu fekkee ne li góor gi wax dinaa ko rejoindre ak li Diaw wax. Gis nga bu fekkee ne Modou Anta, pardon, Prince, li Ndiouga sax wax laay rejoindre foofu moo góor gi. Li Ndiouga wax, bu fekkee Prince li war a nekk ci moom mu ngi ci moom suba, Modou Anta, bien vrai que tey soxla na, ñëpp xam nañ ne mu ngi ci ay difficultés, parce que barki démb Alioune Seye moo ko mujj renversé, presque daf ko dóor sax muy wàcc, mu daw jekkali ko.
Donc mu ngi ci ay difficultés, mais bu fekkee ne Prince à son âge, jeunesse bi mu am ak relonge bi mu am, bu fekkee ne bëre mu ngi ci moom tuuti rek, mën na poser problème suba Modou Anta. Léegi nag c'est à Modou Anta suba mu génne le grand jeu pour que ñu mën a xam en réalité, parce que Modou Anta taille bi mu am, xale yi dañ ko commencé sàcc doole ci taille aussi ci doole. Donc il est temps que suba mu bëre génni le grand Modou Anta, génn yu fi jinne dëgg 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 ak sañ-sañ ak mën a bëree dëgg. Mooy li jaw wax, dagg boppam dugg ci biir gardu Prince, parce que bu fekkee nit ki dafa am relonge sut la nga am taille bu moyen, saa yi booy bëree moom boo duggee ci gardam yaa ngi am avantage, mais saa yi boo ko mayee distance yaa ngi koy favoriser, parce que lu mu def rek daf lay photo, mais saa yi boo duggee ci gardam rek da nga koy pénaliser. Donc suba Modou Anta suba nag la ñuy xam ndax dafay continuer di rester daan moom Yàllaa ko yor ak daanu ci làmb la bokk, mais la façon bi mu war a bëree suba, suba la ñuy xam en réalité kii ndax ba tey jii war na mën a bëre ji ak ñoom Pokola, ñoom Diène, parce que ñooñu aussi génération du ñu même génération, mais taayam la ñu. Suba nag ci la ñu koy calculer ba xam véritablement Modou Anta ndax ba tey jii am na lu ne ci moom, am mbër ga jeex na. Mais Prince aussi suba la ñuy xam ndax moom mu ngi ci yoon wi mu nekk nii, parce que Prince taille bi ma gis mu yor nii, bu fekkee li ni war a ne ci moom mu ngi ci moom tey, fépp fu mbër di àgg mën na fa àgg, parce que tamit taille bi tamit avantage la.
Sañ nga maa laaj bu ma doon andi tey Modou Anta lan laa koy Sañ nga maa laaj tey mu doon andi Modou Anta lu ma koy bëriloo?
Sa micro njugo, s'il vous plaît. Loo koy bëreloo?
Tant que Prince jiital ci lay tafu, bu loxoom tàllee ci man bala ko banque lu mu làmb ci géñoom man lay doon.
Bu loxoom
tàllee bala ko banque lu mu làmb ci géñoom man lay doon.
Bu loxoom tàllee nga jël coup ba.
Maanaam bu jëlee.
Dama koy dëggal parce que père mi indi woon na.
Non non.
Caatu Waalo.
Non, bàyyi góor gi, bàyyil njugo dem.
Mu bëreeg Tafa Leer. Li muy wax nii combat bi noonu la demee.
Tànk bi Prince jiital, soit droite la soit gauche la, heure bu tàllee kurpeñu gauche bala xam nga bu kurpeñ moom bu xasee tàllee bala nga mën a dara dafa bankuwaat.
Bu fekkee ne tàlli na nga jël ko nag.
Bu tàllee nga jël ko, bëgguma ko.
Waa déet, foofu nag dañuy waxtaan.
Moo tax ma déglu fa laa jëm, fa laa jëm.
Waaw, non, dañuy waxtaan, non, dañuy dialoguer.
Yow rek lay déglu, yow rek lay déglu, da may gën a dolli yow.
Non, xam nga dañuy dialoguer. Xam nga coup bi mën na dem arrêt.
Waaw.
Yow arrêt ngay wax, arrêt bi mën na dem, mais bu demee jaw jël arrêt bi, xam nga foofu la problème, bu ko jëlul aussi problème am na. Léegi yow foofu bu fekkee ne coup bi dal na ko.
Man fekkee man maa ko doon indi tey, coup boobu du ko dal ndax dafa koy moytuloo. Xoolal loxoom bi nga xam ne moom la lay sànni, heure bu ko tàllalee su ko bankee lu mu làmb man lay doon ma bëre bëre bi. Mais bu fa nekkee jël coup mën na am problème, parce que mën na am problème mooy lan, mën na sàyyee ko waa ji fekk si ko parce que njool la, mën na ñëw it ñu ñett ko daan ko. Te waa ji presque bi ngeen bëre bu yéeme. Bëre xam nga bëre finition la, jàpp rek ne man nii lay daane, presque ko am. Combat bi ma jot a seetaan.
Góor gi.
Waaw, li may bëgg a dolli foofu rek mooy Modou Anta pour mu am chance ci combat il faut mu indi ñetti aspect. Premièrement mooy vivacité, gaawaay. Deuxième bi mooy comment dire, technicité, comme li nga wax sànq, maanaam il faut mu exploiter technique am, maanaam indi stratégie de combat. Troisième bi aussi mooy il faut mu dugg ci psychologique booy bi, ci dimension psychologique bi, parce que booy bi bu ko mettre en mal peut-être ak public bi yooyu, parce que bi mooy premier grand combat Prince. Donc mën na ñëw ak pression. Mbëru Pikine yi gunge ko, xam nga loolu dafay jouer ci mbër premier grand combat.
Ak euphorie.
En fait day jàpp ni moom dafa war a daan coûte que coûte, te loolu mën na nekk benn poids ci boppam. Donc Modou Anta si yooyu la war a mën a exploiter pour am dara ci booy bi. Booy Prince nag moom fu mu mën a jaar mooy ñëw samp suul tànk yi, wàcc ba tolloog Modou Anta, parce que njool la, bu wàccee ba tolloog moom fu mu tàllal loxoom moom dina ko laal te Modou Anta du jege si.
Gis nga jaw, genre mbër yu taille yu moyen yooyu, gàtt yooyu, soo dee njool di bëre ak ñoom, man nga am arrêt surface. Xaw ma wet gooy jiital dina la arranger, mais boo amul uppercut bi Alioune Seye 2 am, pour nga perturber leen day andi problème, noo def ñu agsi sa kaw.
Merci.
Parce que gis nga mën nga leen bloquer ak sa arrêt, mais aussi uppercut bi, parce que mën nañu am pexe ba arrêt boobu ñu bëtt ko, mais bu ñu ko bëttee bay agsi sa kaw droite boobu nag, uppercut boobu le temps que amoo ko boo xam ne ci suuf lay jógee, donc pour nga perturber leen, parce que noonu la ko Alioune Seye 2 daane. Donc loolu nag combat bi dafa xaw a nekk.
Foofu laa bëgg a dugg. Modou Anta du mbër mu ndaw.
Xam nga boo nekkee Thiès di dem ba ñu lay tëggal biir Demba Diop, am nga ngar mi, mais lambi suba ji du ngar mi gu bare, du ragal bu bare. Suba